Jaal Sonko, Jaal Sonko, xeex bi xeexu góor la, du xeexu dàggasante. Yow yaa ko tàmbali.
Dalee nag jàmm. Tey dañuy ñëw ak yéen ci ki nga xamante ne nii moo di Assane Diouf. Assane Diouf nag dafa nekk nit koo xamante ne ni fan yi gis nañ ko muy attaqué ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, rawatina bu xamee ni génn na mu daal di génn ci guddi gi. Kon duñ jëf lu dul digtal leen Assane Diouf li nga xam ne waxati na ko ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko te ñëwaat. Kon aboneel tey like bu baax a baax, ñu ñëwaat.
Jeunesse bi ci gàcce gi nga xamante ni moom la ñu am Sénégal. Gàcce gi mi ngi tàmbalee ci man Assane Diouf. Man duma politicien. Askanu Sénégal, man laajuma baatu askan bi. Askanu Sénégal, man lenn dong laa xam ci réew mi, mooy topp li nga xamante ni mooy jariñ Sénégal, ma taxaw ci loolu. Dégg ngeen Mimi, le menteur, l'incompétent, le manipulateur, l'incapable, fële ci Mbuur muy gaaruwaale bay dugg ci pas-pasu jàmbur. Duma ci sori parce que moom loolu la bëgg, mais ñun dépassé nañu foofu. Li tax ñu dépassé foofu, dama bëgg yéen ngeen dem ngeen laaj Mimi ñi nga xamante ni amuñu baccalauréat, ñi nga xamante ni jànguñu, amuñu xam-xam, lan lañu liggéey ci seen communes yi wala seen région yi. Mimi, dénk nañ la Ziguinchor, teguloo fa, teggiwoo fa. Te ki tax ngay gaaruwaale moom la ñu dénk Ndakaaru, muy borom Ndakaaru. Li tax ñu koy wax borom Ndakaaru, demal ma ci armeelu Yoof yi, dinga fa seen borom Ndakaaru. Demal ma Saint-Lazare, dinga fa seen borom Ndakaaru. Demal ma fii ci Liberté 6, centre de dialyse, di nga fa seen borom Ndakaaru. Demal ma Masaalikul Jinaan, di nga fa seen borom Ndakaaru. Demal ma cathédrale, di nga fa seen borom Ndakaaru. Demal ma Cambérène bi nga xamante ni yéen a ko jiite comme maire, di nga fa seen borom Ndakaaru. Demal ma Touba bi ndox mi taawee, machine ya doon ñett ndox mi, di nga fa seen borom Ndakaaru. Boobu ana borom Ziguinchor, ana borom projet bi, ana borom Sweet Beauté bi mujjee ci suite bi fële ci Cap Manuel. Mimi le petit Jaal Sonko, Jaal Sonko, xeex bi xeexu góor la, du xeexu dàggasante. Yow yaa ko tàmbali. Te dama dégg say kàddu nga ne topp ci deru nit, mais Mimi, yow amul loo fi yekkul Macky Sall. Jaal Sonko, amul loo fi yekkul Macky Sall, amul loo fi yekkul nitu Macky Sall, amul loo fi yekkul police, amul loo fi yekkul gendarmerie, ba ci armée bi, ba ci hôpital yi, ba ci même sécurité bu Macky Sall, ngeen woowee leen ay nervi. Mimi, nous on était là di la jàppale yow. Mimi, Jaal Sonko, Adja Jaal Sonko, borom Sweet Beauté, borom suite bi nekkoon fële ca Cap Manuel. Déggaat naa la démb nga naan ñu ne ko coppet, dara tàkkul. Kooku dey du fa def ay weer, te le 30 ñu dem jëli ko, delloo siwaat ko Ndakaaru, mu ànd ak ñun ci campagne bi. Waaye yow bañ la nee coppet, bañ la nee coppet, lan moo fi tàkk, lan moo fi yëngatu? Te tey ma delloo si la. Mimi, doo jàkkaarloog Barthélemy ngeen def débat d'idées, wala nga ñëw ñu wala nga taxaw ci podium bi nga wax li nekk sa diggante ak Barthélémy Dias. Yéen waa Ndakaaru, dama leen di wax tey lu leer loo xamante ni moom moo nekk ci diggante Barthélémy Toye Dias ak Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko en 2021 dañ ko fal maire Ziguinchor, mu gàddu ay nitam dem Ziguinchor na day liggéey, di débousser, di gas, di ngecc ay foos. Barthélémy Toye Dias commencé ci chantier yu mag yi, comme li ma leen fi limal léegi, boole kook di gunge Ousmane Sonko, di ko dimbali ci xeexu injustice.
Waa ji heure bu xëyee du xalaat ne ki koy gunge moom mooy premier magistrat bu Ndakaaru, mais day woo xale yi ñuy toj di yàq di raj lépp lu ñu romb Ndakaaru rajaxe ko. Ba tey jii mën naa suba ma xëy génneel leen ay image yu ay nit yoo xamante ni ay commerçant lañu, ba tey seen bitig yi ubbiwul, ba tey seen alal dafa yàqu. Ay chauffeuru super njaga njaay, chauffeuru taxi yoo xam ne ba tey seeni taxi jotaatuñ ci, ñii dañoo taal seeni taxi. Gis nañ bi nitu Pastef yi demee fële ci Kër Massar taal dépôt bu Dakar Dem Dikk. Loolu moom la Barthélemy Dias dem xool ba mu wóor ko ne kii maanaam dafa bëgg a bàyyi dëkkam bay Ziguinchor comme ni mu leen gërëme fële ci Grand Dakar Arena, ba pare jaxase koog waa Ndakaaru, ñu tojate lépp Ndakaaru. Te lépp ba tey jii BRT suñu verre yëpp toj nañ ko, ba tey jii feu rouge yi genn wàll gi yëpp toj nañ ko, ba tey jii barrières yi yu ci bari dammate nañ ko, ba tey jii gise yi lu ci bari dammate nañ ko. Monsieur Barthélemy Toye Dias ne man mënumaa taxaw ne waa Ndakaaru bu ngeen ma falee fal ndaanaan bu mag, ba pare may ànd ak cuune bu mag ñu may rajaxeel li nga xamante ni moom laa war a sàmmal waa Ndakaaru. Daal di jàkkaarloog moom, wax ko ko bët ak bët, waxaat ko ko ci téléphone. Waa ji gis boppam, daal di gedd Ndakaaru, dem fële ci Ziguinchor làqatu ji, ñu tëj ko parce que boobu xam na ne doole jeex na, ñi ko doon gunge téye nañ seen loxo, mu daw làqatu ci ay mbokkam comme ni mu leen gërëme ci place bële ñuy wax Dakar Arena. Ousmane, ñun lépp lañu fekke, dañ doon toog ci taabal ji. Adja Dial Sonko, duñ la bàyyi, duñ la bàyyi. Man, je suis né à la rue 25 angle 18 Médina. Je suis conseiller, grand frère de Barthélemy Dias. Comme ni ma nekke woon conseiller ci yow, ñëw toog di la digal boo génnee nii ak nii ak nii. Te mu am ay seede nag, du ma tudd turu seede yi parce que dama dem ba yéen ñépp yéen a yem ci man, parce que nit bu nekkul ci dëgg danga koy teg ci yoonu dëgg. Te dama xam ne yéen du ngeen ay nitu dëgg, ba pare du ngeen ay nitu kese, parce que bu ngeen doon ay nitu kese, seen nit démb bëgg a yëngal Ndakaaru am mer googu moo tax espagnol bi sant Faal borom 5 milliards yi génn di def ay menaces. Te Sénégal man lépp témoin laa ci, dama leen di wax lu leer. Man Assane Diouf, gis ngeen jikko ji ma gisoon ci meeru Géejawaay bi ca bees bees ba ma teel a retiré wu jàkkaarloog sénégalais yi wax leen ko. Jikko boobu bu ma ko gisee ci Barthélemy Dias, man maay njëkk a génn xorom ko ba mu saf-sap, wax leen ne kii jariñul dara Sénégal, mënul jariñ dara Sénégal. Mais taxawaay bi ma am musuma koo am, yaakaar bi ma am musuma koo am, parce que damaa gis jeune bu am fulla, jeune bu am responsabilité, nangoo taxaw ci ay responsabilité am. Yéen opérateurs yi, yéen entrepreneurs yi, yéen transporteurs yi, yéen dawalkatu cag-cag yi, yéen pël Fuuta yi yor ay trois roues, yéen a may seede, yéen waa Ndakaaru, yéen waa Médina, yéen waa Rëbës, yéen waa Plateau, yéen waa Grand Yoff, yéen waa HLM, yéen waa Parcelles, yéen waa Yoff, yéen waa Ngor Wakaam. Sénégal dëgg rek ay dëgg, te leneen lu romb dëgg ay caaxaan la. Dama ne la barki Dembo Njaay, Mimi Sonko nee na dafa jël benn maanaam règlement intérieur dugal ko ci biir école yi di attaquer Mariama Niass. Attaqué wul chrétien yi de, déglu leen ma bu baax, attaqué wul suñu mbokk yi nekk ci christianité, attaqué wul suñu mbokk yi nekk ci jàngu bi, mais ñun l'islam la attaqué. Parce que tey bu waxee ne par force école yooyu di waa jàngu bi, xale yi am nañ droit dugg fa ak voile, Ñoom tamit seeni doom am nañ droit sol mini ñëw dugg ci suñu école coranique yi wala sol lu leen neex. Moo tax élection yi di ñëw, jeunesse bu Sénégal, yow miy maçon, yow miy tailleur, yow miy entrepreneur, yow mi nekkoon di jaay gerte, yow mi nekkoon ci suufu chantier yi, ñu arrêté chantier yépp te këyit yépp génne impôt et domaine ci biir ay nitam. Nitam yooyu ñoom ñoo wëlbatiku di transhumé di ànd ak moom. Sénégal, yeewu leen, yeewu leen ngir Yàlla. Man gëwma lenn lu dul Sénégal. Sama yoon ci jëf ju dul jëf ju rafet, loolu rek moo ma booleeg le maire de Dakar, monsieur Barthélémy Toye Dias. Loolu kese, du alal, du leneen, parce que yéen am ay borom xel ngeen. Bu doon alal, ma topp ci ginnaaw Macky Sall wala ma topp ci seen ginnaaw ñoom, parce que Bassirou Diakhar Diomaye Faye nit ku ma respecté la. Li ci nekk yépp duma leen ko wax, mais nit ku ma respecté la, ku ma jox cër la, wallahi billahi. Mais li nekk ci ginnaawam àndul ak cër, àndul ak respect, àndul ak lenn. Te di ngeen gis lépp ci campagne bi, te message bi jàll na ba pare. Yéen waa Sénégal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Man la Assane Diouf.
Ginnaaw buñ dégloo Assane Diouf, tey ñëwaat na ci ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, ndax nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak doon jéem a gaaruwaale ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias. Est-ce que noonu la demee? Kii di Ousmane Sonko, est-ce que dina gaaruwaale Barthélémy Dias wala l'essentiel daal? Assane Diouf nee na ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, kii di Ousmane Sonko daf ko doon gaaruwaale, te ñoom ñaari yemuñu. Ndax kii di Assane Diouf nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu ko dénkee li nga xam ne moo di maire Ziguinchor, defu fa dara, xanaa kanaal yi nga xam doon na ko dindi. Te nee na ki nga xam moo di Barthélémy Dias, bi ñu ko dénkee maire Dakar, dafa ñëw daal di commencé ay sànke yu mag a mag a mag. Kii di Assane Diouf nag moo ko wax. Assane Diouf nag démb moom ñëw na ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon dafa mel ni candidat yi li ñuy bëri bëri, ki nga xam ne moo di Assane Diouf moom, ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko képp mooy ki ko ñor ci candidat yi. Moo tax tey jii ñëwaat na ci moom bu baax a baax, di ko xamal ni ko lii nga xam ne moom ngay def du mën a jàll, te du mën a jàll, muy manipulatif bi ngay def pour ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Kon nag ki nga xam ne moo di Assane Diouf tëkku na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ñëwaat ak moom ci démbam, di ko xamal ni ko ba nga dawee tamit da ngaa dem Casamance dem làqatu ji, Barthélémy mooy ki la doon sobe, xam ni yow mii ni ngay def du yoon, mu daal di lay commencé di dal sa kaw. Moo tax nga yéen ngeen am ràngiñe ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Kon daal Assane nawoon fa woon la daal di nekkee ba nëgë ni mooy Assane bawut dara, mayut dara ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Léegi nag li ñuy xaar mooy suba, ndax Assane dina dem ci lii nga xamante ne ni mooy Bougane Gueye Dany bi nga xamante ne ni dañ ko war a àtte. Te loolu bu leen fàtte ni kenn ku ne xam na ni loolu rendez-vous la bu mag a mag a mag ci dëkk bi, mooy rawatina fële ne nga xamante ne ni mooy ca Tamba, nga xam ne dañu war a àtte kii di Bougane Gueye Dany la 30. Ndax buñ jee àtteel Bougane Gueye Dany, ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf dina dem ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ndax kenn ku ne xam na ni instant yi kat campagne bi dafa ubbi, te campagne bi moom bu ubbee kenn ku nekk yaa ngi fàkkal sa bopp fooy jaar pour ñu mën laa fal bu la 17 fële ne la ca ndaw réew yi, mooy nga teewal fi askan wa pour mën leen a sàkkul seen baat, parce que benn fal la boo xam askan wi moo la koy fal, du Ousmane Sonko moo la koy fal, du Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo la koy fal. Moo tax nag fi ñu toll nii affaire yi nekk lu doy waar, ndax démb kenn ku ne umpalewul ni seesu fële nga xamante ni muy taxawu Ndakaaru, muy Khalifa Sall, dañ koo raj, dañ koo toj, dañ koo rajaxe. Maam daal dafa am ay ndaw yu ñëw sànni fa ay cocktail Molotov ba daal di koy toj. Ban taxawu la ci état bi taxaw? Parce que nekkul nag loo xamante ne nii nag yoon la boo xamante ne ni tellement boobaak léegi dégg guñ ci dara, mais dañ si ko war a topp. Bu dee ñoom ñoo ko tojal seen bopp, état bi siiwal ko, xam ne ñoom ñoo ko tojal seen bopp, parce que politique la. Bu fekkee nag ni moom dañ ko dafa toj noonu rek, dara toju ko, maanaam dafa toj noonu rek, kon bu boobaa état bi mën a xam ne kan ñoom ñoo tojal seen bopp seen sees, ñu mën leen a corriger. Mais bu fekkee ni nag dafa am ay ndaw yoo xam ne ñooy ñëw ngir toj li nga xam ne moo di seesu Dakar, muy seesu ñoom Khalifa Sall bi, dañoo war a taxaw ci kaw ndaw ñooñu, tëj leen ba loolu bañ fay am. Ndax ñëpp dañu woon lii nga xamante ne nii mooy toj ay sees ak yooyu moom dootu am fii nii ci Sénégal, parce que Sénégal.
Parce que Sénégal soxlootuñ loolu, soxlootuñ nit koo xam da nga fiy nekk di toj ay sees ak yu kenn xamul. Loolu moom bokkatul ci loo xam ne Sénégalais yi dañ ko soxla. Kon fi ñu toll nii daal, nañ gën a taxaw ci di taxawu ndaw ñi, taxawu nit ñi, ba nga xamante ne nii bëri na yoo xam daal dootu fi am, parce que rank ñi gi fi nekk, politique mën naa am te kenn du gaañante, parce que bu la 17 jotee, kenn ku nekk sa carte d'identité bii nga yaakaar, wooteel ko ki nga la neex. Bu boobaa ñu dajale xob yi, dajale ko, wàññi ko, ki nga xam ne moom la Yàlla def li ëpp ci askan wi wooteel ko, kooku mooy dem fële ca assemblée teewal ndaw ñi. Te yaakaar naa yéen ñëpp kenn ku nekk dem pour teewal askanu Sénégal rek mooy nekk li nga xamante ne nii moo la ñor. Moo tax fi ñu toll nii kon politique bi doy na waar trop. Kon di leen wax bu leen fàttey abonné, tey like, tey partagé. Di leen wax ni fii mooy suñu seen CS Buzz, fii la lépp di leeree. Chaque jour dinañ fi waxtaane lépp loo xam ne ci wàllu politique, actualité ak lépp.